Man jot Youssou Ndour ak jot Macky Sall ñoo yem ci man, parce que amul kenn ku ma ci woon lii laa soxla lu dul li ñu war a seqante suñu diggante ñu ak suñu morom doomu aadama. Barki dem rek am na sëriñ bu toog, wallahi azim, Yàlla rek moom moo tax may wax, woo ma toog Ndakaaru ne ma Youssou Ndour laa bëgg a gis.
Waaw, xëy mel noonu, man pour man sax ñoom ñoo waroon ñëw di gis sëriñ si, mais léegi sëriñ si ñoo dem bi wut audience si ñoom.
Xam nga loolu mooy nit ñëw ci yow bëgg dara, ñaanal la ba nga am ko, nga wëlbati ko toppaat ci moom di ko yalwaan. Sëriñ si bari loolu la ñuy def. Doomu aadama wala kili politicien wala nitu àdduna dañuy ñëw wut ci yow dara, ñaan ci yow dara, sukk ci yow ñaan, toroxlu, Yàlla dogal ñu may leen ko ci sa barke ak sa barke maam, nga wëlbati ko yow di leen toppaat. Ñëw loolu ñàkk xam sa bopp ci la bokk. Nit da ngay am dignité, nit da ngay am valeur. Sëtu Sëñ Tuubaa, ab jullit am na loo xam te ni kenn mënatu koo raw, rawatina sëtu Sëñ Tuubaa wala ku sa maam nekk nit ku baax, nekk nit wàlliyu. Ndakaaru gay la ñu fay, ñu bari lañ fay def, mais am na ñoo xam te ni sëtu Sëñ Tuubaa lañ, ña nga fa di liggéey wàcc, amuñu leneen, di def seen i lijjanti yu segu ci di siraatal mustaqim, mais 99% yi nekkuñu fa lu sant lu baax. Mais loolu nag loo ci gis, koo ci gis ñaare ci kees la ñuy teg indi Tuubaa. Mbirum sëñ bi moom am mi ngi mel ne lu ñuul lu dugg ci soow, dañ koy seppi sànni, waaye mbirum sëñ bi day dem ba àddina tukki. Il faut ñu xam suñu bopp, xam li ñu doon, xam tamit ki ñu àndal mooy kan. Koo xam te da ngay dem ci foo xam te ne ñii ay 80 ans la ñu am, ñii ay 70 ans, soo toogee ci kaw ñu toog ci suuf, soo leen yónnee ñu dem, war ngaa seetaat sa bopp. Te la la may loolu du yow, du sa waajur wu jigéen, Seexul Xadim la. Kon il faut ñu gën a joxaat sëñ bi cër ci suñu bopp ñun en même, mooy suñuy doxalin, suñu comportement.